Yaa ngi koy dégg, ku nekk boo ko déggul it yaa ngi koy gis jaxram. Mooy li xew ci réseaux sociaux bi te ñëpp di ko waxtaanee. Moo waral nag tey les défendeurs de son excellence woote woote bu rëy bii pour ñun ñëpp ñu jëriñoo ko. Bu ma nee ñun ñëpp ñu jëriñoo ko, mooy suñuy doom ak suñuy sët mën nañ cee jëriñoo, te ñoom buñ ci jëriñoo mooy ñun jëriñoo nañ ci. Li xew nag ñëpp a ko xam, te moo tax tey jii ñu daje fii, muy saaga yi nekk ci réseaux sociaux bi. Mu naqari nag 16 millions yépp laay wax la metti, ndax ñiy saaga motuñu 10 personnes. Ñu torturer réew mi, ñépp gis ko, ñépp yëg ko. Ñu am nag wàll ci réew mi, am jamu ak fitu woote pour sénégalais yépp dégg lii ñuy wax, ndax loo gis nag dafa am lu ko waral. Ku nekk nag am nga droit nga faral ku la neex ci politique, ndax Yàlla sunu borom bi moo njëkk a bëgg. Kon mën ngaa bëgg, mais nag boo bëggee danga cay am sago, am ca xel. Man bëgg naa man Coura Macky rek, Oumy Ndaw mii dend ak man warut a bëgg. Loolu moo indi saaga yi ci réseaux sociaux bi. Te saaga yi sénégalais yépp xam nañu fan la jóge. Avant élection yi la commencé. Ñu ne kan moo ko indi? Ñu ne Assane Diouf. Wax bi dañuy jaar ci digg bi parce que dañu woo doomu aadama yi di wax ak 16 millions habitants. Assane Diouf ba mu xëyee saaga, ñu indi ko, jëlee ko Amérique, indi ko fii, te kenn indiw ko, moo indi boppam, ndax dafa am deportation la am bu yàgg. Sénégal li ñu xamul mooy dëkk naa Amérique 27 ans, di dugg février bi ma def fa 28 ans. Constitution Amérique laa gën a xam bu Sénégal, ndax balaa ngaa jël seen nationalité di nga jàng seen constitution ba xam li réew mi bëgg ak li ñu bañ, pour bu ñuy dal sa kaw du la yërëm. Foofu amul ku du lonku de, amul demal dimbali ma de, amut. Ak sama mbokk laa xam tribunal amul. Assane Diouf am warrant, toog sénégalais yépp di ko seetaan, mu ni sama këyitu mag laa duggee Amérique. Sénégalais yi loolu la ñuy xaar, ñu commencé ko report immigration. Mu toog yori jaas yi ne Babacar Diagne dama lay rey. Am na droit mu porte plainte ne di ah man dey Bassirou Ka daf ma bëgg a rey. Ñu xool ay yëfi Assane Diouf, xam ne dañ ne ko génnal réew mi. Ñuy xool ay vidéo muy yori jaasi, ñu ne criminel, déport ko mu ñëw, ñu jiñ ko président Macky Sall. Assane Diouf yegg si ci dëkk bi, posé question ni Bass Abdou Khadre, foo jëlee sa alal? Commencé di dugg ci kilifa diine yi. Mame Mor Mbaye attaque sénégalais yépp, li may wax ñu koy xam. Ba mu ko attaqué, police bañ ñu gaañ ko, ñu jël Assane Diouf denc. Ci la activiste yépp jóg di saaga Xaadimu Rasuul, ñépp jóg di saaga Xaadimu Rasuul, sénégalais yépp di ko seetaan, te ñu ne seen gëm-gëm la. Boobu nag mooy marche bu mag bi nag, boobu nag mooy wax bu rëy bi war a am Sénégal nag, ndax amuñu nag ku dul suñu kilifa diine yi. Believe or not believe, am na ñu gëm Xaadimu Rasuul ba duñu xool. Bu ñu jàkkaarloo woon tey Moussa Camara wala kooku de Assane Diouf mu delluwaat si, ñu faat ko, ñu bàyyi mu jàll. Ñu commencé ci Baye Laay, dem ci Alaaji Malick, dem ci Baye Niass, mais sénégalais yi di ko seetaan. Waxuma président Macky Sall, kooku moom dama ko tëb, kooku wax nañ ko lu ne mu ne teg, mais nag sénégalais yi ñu ngi seetaan loo xam ne di ko ubbi. Bés bu bunt bi yaatoo, yuuxu dina jib fuñ ko foogewut. Te bés bu Sénégal amee problème, ñi koy ruubee ñëpp ci la ñuy bokk. Ñi nekk bitim réew di ruube Sénégal, taal leen gas station yi, taal leen kër jàmbur yi, Rey leen nit ñi, ñëpp di ko seetaan, muy Tunkara Sénégal di ko seetaan. Gis naa télévision yii, yéen seen bopp journaliste yi, muy ban télé? Télé Bougane Gueye Dany, ñu teg Assane, tegal ko seesu king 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 ku saaga Xaadimu Rasuul. Bougane mu ne moom taalibe Sëriñ Tuubaa la, mu jël Assane Diouf mi teg ko ci seesu king, sunu doom yi di ko seetaan. Dafay nekk li ñuy wax it's okay. Xale yi dañuy wax ni kii kon man bu ma saagaa, bu ma demee Sénégal wala bu ma màggee, ñu tegal ma seesu king. Sénégalais yi, lan moo xew? Lan moo xew? Dafa am yoo xam ne nag ñun rek ñoo ko mën a waxtaanee ci suñu biir, ñun sénégalais. May woo sénégalais yëpp, ku mu neex nga faral Macky, ku mu neex nga faral Sonko, ku mu neex nga faral ku la neex, mais nañu jox réew mi cër. Dañuy woo ay kilifa di leen wëccal ay message, di leen saaga ba ñu tooy.
Man ba tey daf ma def kaa. Man daal li may wax mooy nañu jàpp suñu président de la république, ndaxte démb dama seetaan benn TikTok, dama ko partagé, benn congolais di wane réalisation ne ici c'est où? C'est Sénégal. Non, man dama kontaan boo xoolee te Sonko lu président masa defar rek teg na fa fu mu teg pose première pierre, teg na fa morceau bu xonq. Ba muy defar jëm ñaari lan la wax? Suuf si baaxul, suuf si day xar. Waa léegi président andi ñoo xam ne mën nañoo tabax suuf sa ba suuf sa du am benn problème. Jam ñaajoo nga ne boo rombee stade, soo jaaree autoroute di dem à péage bi, sa xol day sedd, ndax lii yow buñ la ko taxawoon 20 ans ci ginnaaw wax la ko, danga naan moom loolu wax kese la, mënul ne. Ndax foo xam ne man Tëngéej laa dëkk, ay carrière la woon, ay huile de sable, ay xeer, ni mu defaree jam ñaajoo nee. Ñun daal président yaa ngi nii teer bi li nga def Sénégal gii, gisuma benn président ci Afrique bu ko liggéey. Hôpital ba nga liggéey Touba, xam nga ne loolu cuune mënu ko. Gis nga wax ji fi mu toll nag, ñu ngi génnee lu nekk nag di sos ci côté yii, di sos ci côté Ali Adji Sarr naa dañ koo nëbbeeg, dañ koo indeeg, dañ koo teg, yooyu yëpp pour local yi, pour nu ñu yàqee. Ñu wax sénégalais yi nañ yeewu te jox ñu nopp bu baax. Gis nga réseaux sociaux bi, bu ci kenn déglu xibaar, bu ci kenn déglu seeni wax, parce que ay sos lañ mën, kàcc lañu mën, dañ leen koo jàngal. Te gis nga groupe WhatsApp lañ def, Birame Saare Ngootam Sonko moo leen di wax dee leen wax lii, dee leen def lii, dee leen def lii, parce que kenn mësu fee saaga nit ba mu génn taxaw ne kenn saaga. Au contraire, da leen di dooleel ci saaga yi, ndax patriisu la, patriisu la. Ñun nag li ñu bëgg mooy jàmm ak salaam ci Sénégal. Kuy nekk kuy dox dox ci jàmm, ñëw ci jàmm. Dund gi cher na te lépp li ko indi muy Birame Saare Ngootam Sonko yàq économie Sénégal. Mars ba tey déggoo ma de li may wax, ba mu fowee fowum saay saayam ba tey ñun amuñu jàmm. Te ba mu fay dem kenn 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 di ko jiiñ ay DG, di ko jiiñ ay directeur, di ko jiiñ ay juge, di ko jiiñ ay kenn xamul, ay jàmburu Yàlla yoo xam ne doonuñu jot dara, mu jël taxal leen. Àq day am te àq gaa ngi koy dal de, ndax daanoom ba mu daanu sa Casamance, poqutaanu ak ay dëmbooj rek mu ne këlëb daanu, te poqutaan lay bañ a gis. Gis naa ko nag mu yéegal doomu jàmbur ca Casamance ca kaw oto ba, mu téye leen seeni doom, téye leen seeni doom de, ndax kii moom xaw ma waxuma la président waaye ministre sax mu du ko doonee Sénégal, gëm naa ne bu yeboo ngeen téye seeni doom, xale yu ndaw yii. Waaw kay, jërëjëf.